Mbokk Sénégal, yéen ñuy seetaan ci Sénégal7.com, amati nañu mbégte teew andi leen seen chronique li xew Sénégal. Gouvernement bi nag, ginnaaw bu ñu defee ñaar jàpp ñetti réunion, nee nañu noonu dañoo taxaw ngir def séminaire gouvernemental. Mu mel ni boo xoolee bu baax suñu gouvernance bi daa bëri trop li ñuy woowee improvisation. Lu tax ma wax loolu mooy mi ñu falee gouvernement bi, ñi nekk ci ay passation de service, ñi jëlaguñu service. Est-ce que yaakaaru leen ni du première réunion conseil des ministres si lañ waroon tegaat lépp sur les rails, def balle à terre, génne principe directeur yi nga xam ni ci la gouvernement bi war a fonctionner? Mais doo dawalee ñaar ñetti réunion, mu mel ni da nga dem ba amatoo thème, nga soog a ne séminaire. Séminaire bi nga rappeler ministre nan la war a taxawee, li ñuy xaar ci moom. Waaye est-ce que jëwriñ bi mag bi di président de la République bi mu jàkkaarloo ak ministre yi di leen wax, ma fàttali leen ni ñu ngi 38 ministres, 11 yi rek ñoo siy bees, ñeneen ñi si des ñëpp dem nañ ñëwaat, dem ñëwaat, toog toogaat. Waa ñooñu loo leen di jàngal ci mode de gouvernance, loo leen di jàngal ci li nga xam ni moom mooy doxalinu gouvernement? Dafa mel ni suñu président bi fu mu ne nii xel bay jeex. Dama yaakaar ni bu toog toute la journée di def séminaire gouvernemental, li gënoon dëgg-dëgg mooy mu penché wu ci urgence yi, defar liste 70 conseillers yooyu au conseil des collectivités territoriales, nga xam ne Sénégal bi yëpp ñoom la ñuy xaar. Moo gënoon ñu defal séminaire 11 ministres yi ba pare passer à l'essentiel, ndax Sénégal fu mu nekk nii ñu ngi ci ay urgence. Ministres yooyu ñu fal, nga xam ne ñu ci gën a bëri imprégné gu ñu seen dossier ministère, mais bu leen fàttali ni dans quelque temps dañu war a dem Assemblée nationale pour défendre seen budget. Te la député ya daan maye mooy nga ñëw balaa balaa wax lu la neex, fël ànd ak say conseiller, ñu voté la sa budget, nga dem toog. Loolu du am ren. Gis nga fu mu nekk nii, suñu député 14e législature yi, ñoom ñëpp jël nañ budget bi di ko éplucher ndànk-ndànk, di xool fan la ñuy xaar ñi nga xam ni ñoom ñoo di député, ñoom ñoo di ministre yi nga xam ne ñoo war a jaar foofu pour voter lu seen budget. Mais ñooñu, est-ce que urgence yi nekkul feneen fu dul ngay ñëw leen jàngal toto tapp taate tapa tapp toto? Parce que affaire bi loolu la, maanaam nga toog séminaire gouvernemental di naan ministre yow xamal ni yow fi nga nekk nii nekkoo fi pour l'éternité et que da nga am war a am loyauté, da nga war a am loo war a mel sa taxawaay. Mais loolu su dee ministre bi nga fal jaar na ci cheminement administration dëgg-dëgg, jaar fu mu war a jaar, jaar ci ay cabinet, génn ci ay cabinet, duggaat ci ay cabinet, ba boo ko falee ministre, kooku soxlawul nga koy rappeler, soxlawul nga koy jàngal, parce que day nekk déjà homme d'état, xam li nga xam ni mooy responsabilité yi pesé ci kawam. Mais comme que ñun ñooy yeewu suba teel di fal ku ñu neex, di fal n'importe qui sur la base engagement politique, ay ñoo xam ne amuñu benn cursus, amuñu benn parcours, lii rek lay mun andi. Xam nga soo demee ci dëkk tubaab yi naan leen gouvernement bi dañ doon def séminaire, séminaire boo xam ni président da leen doon ñaax ci taxawaay bi ñu war a taxaw, lan lañ war a mel, lan lañ war a def ak lan lañ warul def, tubaab bi daf lay reetaan.
Macky Sall nag falati na, jël na Mamour Diallo def ko directeur général Office national de l'assainissement du Sénégal. Gis nga, ONAS bokk na ci société yi ëpp solo ci Sénégal, ndax ku ne ONAS ne assainissement, ki ne assainissement wax inondation. Problème yi jànkonteel ci réew mi, li ci gën a bëri, waa ONAS sañuy interpellé. Dakar ngay gis ndox mi di ball toute l'année, soxlawul nawet. Boo demee fii ci front de terre, ndox mi day ball toute l'année. Boo demee, am na ay quartiers yu nekk Médina, ndox mi day ball toute l'année. Boo demee quartier bu mel ni Maris, am na benn koñ wala ñaari koñ yoo xam ne ñoo tegle, ndox mi day ball toute l'année. C'est-à-dire foofu information bi mooy nga yeewu romb te amul ndox. Loolooy xibaar, loolooy surprendre. Mais nga ñëw fekk fa ndox, du surprendre kenn. Taximaan yi ak ñi nga xam ne ñooy jël 49 ak 37 duñ ma weddi. Kon ONAS Touba assainissement la ñuy jooy, grande ville yi assainissement la ñuy jooy, quartier populaire yu yàgg yi comme Médina, Grand Dakar, assainissement la ñuy jooy. Kon ONAS am na solo de. Ñu fa doon xaar nag liggéeykat koo xam ne day ñëw révolutionner mbir yi, mais pas un homme aussi controversé que Mamour Diallo. Mamour Diallo moo nekk ci coowal 94 milliards yi Ousmane Sonko di évoquer chaque fois, te ba tey kenn leeralu ko. Assemblée nationale bi ñoo ci wax ay wax yoo xam ne rek lu kenn xamul rek ñu dëpp suul, mais 94 milliards yooyu leerul. Mamour Diallo moom la ñuy tudd ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Waaw, da nga yaakaar ni nit kooku nga xam ni coow da koo topp, président Macky Sall waru woon xaar ba affaire yépp leer, ba mbiram leer, ba ñu def procès yi, ba mu leer ni kii Mamour Diallo mii loxoom daa set wecc ci mbir yi ñu koy accusé, ñu soog ko fal. Mais ñu jël ko jox ko ONAS. Nga gis, soo xoolee ni ko presse bi di titré rek, nga xam ni kii lu mu yàgg xaar la, enfin une planque. Waa ñun dañoo jël suñu ONAS bi di fa planquer ay nit. Ñii ne Mamour Diallo réarmé. Waaw, mais est-ce que ñun suñu ONAS bi dañ ko war a jël pour def ko ngànnaay pour nit, wala est-ce que dañ ko war a jël pour def ko genre récompense si nit, alors que foofu liggéey kese fa war a nekk? Mais ñaata technicien, ingénieur yu mag ñu xam assainissement ñoo nekk Sénégal, waroon mun jël poste boobu, diriger ko, doxal ko ba mu ñoŋ, rafet lool, après am résultat. Mais ñun Sénégal dañoo jël suñu mbir yépp tënk ko ci ay politiciens. Yow daal nekkal politicien rek. Léegi nag sax daa am race bu bees boo xam ne boobu moom Macky Sall moo ko créé, mooy boo politiqueul, boo demee ba munoo politique, ba munoo politique, maanaam munoo uti ay militant, munoo am base, munoo wàcc ci terrain bi, nekkal saagakat. Soo nekkee saagakat, dara tëwu la fi. Saagakat ministre am na fi, saagakat député am na fi, saagakat buy dem bay interviewer président am na fi. Ñëpp moom mooy def seen promotion. Léegi nag gouvernement bi am nañu, maanaam président am na chef de cabinet bu bees, Matar Ba bi nga xam ne moom lañ jëlee woon sport.
Andi nañ ko jox ko ne mu nekk chef de cabinet du président. Léegi xam nga chef de cabinet dafa am solo ci kilifa, ndax chef de cabinet mooy dox mbir yu bari. Moom mooy ki nga xam ni moom mooy sa bras politique, parce que directeur de cabinet bu nekkee bras administratif, chef de cabinet mooy bras politique. Mais yaakaar ni Matar Ba dina baax foofu, dina fa am tuuti njëriñ su dee wàccul ay principe am. Mooy ban principe? Mooy mu fexe que président Macky Sall nekk le président de tous les Sénégalais. Gis nga président Macky Sall loolu la war a doxal, boobu la doxalin boobu la war a am, bañ a nekk président waa APR, bañ a nekk président Benno Bokk Yaakaar, na nekk président de tous les Sénégalais, jël ñëpp njaboote. Li mu war a def ci Sénégalais bu nekk mu def ko, lu ci warul mu taxaw protéger ñëpp ne lii warul, bu mu xool kii moo ma faral ak kii moo ma faralul. Loolu mooy dëgg. Làmb ji nag, xam nga problème la Sénégal, ndax motif de trouble à l'ordre public, maanaam boo xoolee secteur yi trouble ordre politique public, soo génnee politique bi ci topp mooy làmb. Maanaam motif de trouble à l'ordre public en général ñi ci gën a bari ñu koy andi ak événement yi ci ànd mooy politique. Mais soo génnee politique rek, à côté ka ca topp rek mooy làmb. Làmb secteur la boo xam ni lu muy troubler ordre public dafa bari. Suñuy face to face dañuy xeex di reyante, mel ne ko ba benn hôtel nangootul organiser face to face. Suñuy làmb dañuy commencer xeex ca koñ ba, ba bu ñuy delluwaat ci koñ ba dañuy xeex. Agression yi ne taxaw, insécurité totale ci biir làmb ji ak autour làmb ji. Ñi nga xam ne ñoo dëkk wetu Iba Mar Diop, li ñuy dund ñoo ko xam. Ñi nga xam ne ñoo dëkk booru arène nationale ci Pikine, li ñuy dund nekk na lu doy waar te métti. Waaye léegi làmb jooju, waa CNG bi ko yor suñ taxawee ne léegi nay teel a tàmbali 16 heures, ñu fexe ba balaa timis mu jeex. Mais loolu lan moo si war a mun andi polémique? Lan moo si war a mun andi werante? Ma ñenn yi naan non, làmb buy commencer 16 heures du baax parce que nii nii. Déedéet, gis nga autorité day mot autorité. CNG beeg état ñoo warul bàyyi benn làmb léegi di fi passé timis. Mais làmb boo xam ne tàmbali na ca 14 heures, ñu bàyyi ba 21 heures, mbër yu mag yi soog a sëgg, loolu amul fenn. Léegi bu jeexee 22 heures, 23 heures nag, insécurité boobu kan moo koy gérer? Mais policiers yi, est-ce que mun nañu de 9 heures du matin à 2 heures du matin ñuy sécuriser tous les quartiers environnants fi làmb ji amoon? Mais nit day sonn. Moo tax maa d'accord tey ak suba ci làmb ji nañ ko tàmbali 16 heures sax. 16 heures yéex na am, pour man 15 heures, 14 heures la war a commencer officiellement. Bu ñu demee muy leer naññ, balaa muy lëndëm mu jeex, ñëpp disloqué wu, jàmm ne ñooy. Mais làmb yoo xam ne day commencer ay 21 heures sëgg bi, mbër yi nga xam ni léegi kenn xamul li ñuy def, danañ léwatoo une heure de temps balaa ñuy laalante, te saa yu ñu laalante du def 2 secondes mu jeex, ñu yóbbu la 22 heures. Loolu moo dul dëgg, du yoon te warta continuer. Dëkk nag day am organisation.
Dëkk day am autorité. Mbokk yi, ci autorité boobu laay ñaax ku ne na état am autorité, mais nit ñi tam dañu am autorité ci seen famille yi, ndax état mënul def lépp. Yaru yi mu ngi ko war a commencer fi nga xam ne moo di ci kër yi. Boo lawee rek affaire yi yomb. Mbokk Sénégal, yéen ñu doon seetaan ci sénégal7.com, lii ma doon seen chronique li xew Sénégal, ki leen ko doon andil seen xarit Doudou Coulibaly. Ñu leen di jox dox daje incha Allah suba ci beneen format. Jërëjëf.